Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyoo bu baax, di siyaar, di sant tamit ki nga xam ne moo ñu fi boole indi, muy Serigne Abdou Aziz Mbacké. Suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Di ñaan Yàlla tamit mu dëgëral ñu te may ñu kàttan ak gudd fan ak wér, ba li ñu yéene liggéeyal ko, suñu borom kàttanal ñu, may ñu wér ak gudd fan, bañ defe ko comme ni mu ko bëggee, te taalibe yi ñëpp ànd ak wér. Suñ borom tam may ñu kàttan bu baax a baax, may ñu doole, may ñu xel moo xam ne tamit danañ mën di xalaat di ko liggéeyal ci biir liggéeyu sëriñ bi, ndax mag ñi nii lañu ànde woon ak sëriñ bi. Kon mën nañu seeni tànk lañ jaar, ndax liggéeyal ku baax dafa yombut, yomb na yombut. Fi mu yombewut mooy koo xam ne du la sos te du la laaj, dina la nangam nga may jox, bindul kenn aw sas jox la, kooku liggéeyal ko yomb na. Jariñu ci moom tamit yomb na yombut. Fi mu yombe mooy moom lu baax ci lay xëy, ci lay gont. La ñoroon maamam ji Cheikh Abdoul Aziz, loolu moo ko ñor te ci lay xëy, ci lay gont. Kon képp koo xam ne ab taalibe nga tamit, war ngaa roy ci moom, te muy royuwaay, di wéeruwaay wu mat sëkk, wéeruwaay mat sëkk nag ab sëriñ. Lépp lu ñuy wër ci sëriñ bu baax mi ngi ci moom. Depuis bañ ko ànd ak moom ba léegi nag, gisuñ ci moom leen loo xam ne war naa jaral kenn xëy di xaddi mbaa nga génn. Buñ ko gisoon ci moom it nag, lu ne am na fi ci Sénégal, waaye wax dëgg sëriñ bu mat a àndal la, sëriñ bu matub sëriñ la. Képp ku ànd ak moom war a góorgóorlu ci liggéeyal Sëriñ Touba. Lenn ñoru ko it lu dul Sëriñ Touba ak liggéeyal ko. Kon ci moom la ñu roy, ci moom tamit la ñuy xool. Sonnuñu nag benn yoon, duñ tàyyi benn yoon ci di ko liggéeyal, ndax ñemewut bor dafa am fay, te gëm naa loo ko lebal ëllëg dana la ko fay. Lépp lu ko waay defal ëllëg ab denc la. Def lu baax nag, loo gannaaw ëllëg dañ la koy fay, loo ci def yaakaar naa doyut, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ëllëg yow la xiyaam sax, koo ci fëggoon te laaj ko loo gën a bëgg, mu la dellu àdduna, donte ka lu baax la fa doon liggéey, bu sañoon dellusiwaat àdduna yokku ko. Ku fa nekkoon safaan ba tamit ci àdduna, amoo lu dul yittee ñu indiwaat la fii ci àdduna, nga tuub ko, nekk ci lu baax. Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, lenn warta nekk suñu yitte lu liggéeyal sëriñ bi, lenn warta nekk suñu yitte lu dul liggéeyal sëriñ bi. Nañ ciy xëy di ci gont. Alalu sëriñ bi nag, ni ma ko mën a waxee mooy matériel la rek. Fépp fuñ ko soxlaa fu nekk, fépp fu sëriñ bi soxlaa fu nekk, war nañoo mën a dagg suñu yitte dem liggéeyal ko, ndax mbooloo mooy doole, te it mbooloo mooy lépp. Lépp luñ mën a defal sëriñ bi, suñ bopp lañ koy defal, defaluñ ko kenn, ndax jariñu na ba noppi. Kon luñ suñu yitte mooy nekk suñ pas-pas, war a nekk suñ gëm-gëm, mooy liggéeyal sëriñ bi, te di ci xëy te di ci gont. Lépp luñ ko ñaan tamit, Mbàkke Bàlla mu defal ñu ko, waaye liñ koy ñaanal mooy mu gudd fan lool te ànd ak wér, te jiitu ci suñ kanam, yàgg suñ kanam lool Mbàkke, ànd ak kàttanam akum xelam, ba lépp loo xam ne mi ngi koy def tamit mu ànd ko ak kàttanam akum xelam, te ñu ànd ko ak moom ñun taalibe yi. Li nga xam ne mooy daayira bi nag, daayira dafa doon lu yéeme, ndax ki gëmut du ci bokk, ki amul pas-pas du ci bokk, ki bëggul lu baax du ci bokk. Daayira dafa doon lu am solo. Ki ci bokk tamit dina bàyyi ñett yi teg fee, ndax nee na yoonu baax woo gis yan bi day diis. Waaw, dangay dend ak koo xam ne ni dara ñoru ko. Dangay gis ku jóg dem di dem daayira, ñu ne dafa bëgg programme, ñi ne dafa am jot, ñii ne dafa defut dara. Du loolu de, koo gis mu def dara rek bàyyi na dara. Fii nag ja amuñu fi leen lu liggéeyal sëriñ bi. Man boog loolu laa gis, amuñu fi leen lu liggéeyal sëriñ bi. Fu sëriñ bi woote, muy guddi muy bëccëg, muy taw muy naaj, waruñoo am benn yitte lu wees ñëw liggéeyal ko. Man moom loolu laa jàpp ne mooy ndigal ci ab taalibe, te jëfee ñu tamit lu dul ndigal sëriñ bi. Ndigal la ñuy ànd ak moom, muy guddi muy bëccëg. Ñu ngi tëdd di xaar, ñu ngi toog di xalaat, ñu ngi toog heure bu ñu xëyee tamit ci lu jëmale daayira bi kanam ci la ñuy dox, lu ko jëmale kanam ci la ñuy wax. Fas yéene boole suñuy xalaat ak suñuy xel. Li nga xam ne moo nekk ci ñun, kenn ku nekk loo yor, koo xam ne da nga koy jox mu lay fay, yaakaar naa loo ko defal doyut, sa bopp it nga ko fa defal, kon compte la da nga ko fay denc. Waaw, daayira bi nag wërta xaar, ndax loo gis ñu di ko xalaat, nit di ko liggéeyal ab sëriñam, taalibe moo koy xalaat, taalibe ñoo koy liggéey. Ñun war nañ lépp luñ defal sëriñ bi benn, balaa yàgg tuuti ñu fas yéene defaat beneen, te ànd ci nag ak ndigal. Waaw, lépp lu ñu defal sëriñ bi nañ ciy ànd ak ndigal, ndax ndigal rek mooy jëfe, ndigal moo wóor, te moom la taalibe war a nekkee akub sëriñam. Waruñoo xaar tamit lenn loo xam ne ci sëriñ bi la jëm, loo xam ne àndut ak ndigal.
Ndax lépp lu ñuy defal sëriñ bi mu ànd ak ndigal, yaakaar naa fay rek lañ ciy jële, duñ ci jële leen lu dul ndam. Ndax sëriñ bi wax dëgg ko neex àndal la, ndax ki nga xam ne dafa sukk ci kanamam jox ko ab dërëm ak ki sukk ci kanamam jox ko 1 million 500 xàmmeewu leen. Booy xool sax yow mi ko jox dërëm bi, yow lay gën a jox sa wàccuwaay ci ki ko jox 1 million yi. Kon kooku yomb naa liggéeyal torop wax dëgg Yàlla. Di ko sant daal, di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér. Ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lan tamit, suñ borom kàttanal ñu, may ñu wér ba liñ ko bëgg a liggéeyal ñun tamit suñ borom kàttanal ñu bon defe ko niñ ko bëggee. Xaaruñu guddi, xaaruñu bëccëg nag, fépp fu mu wootee rek Mbàkke ñoo ngi ci ginnaawam fas yéene koo jëfal. Ndax dañ ne mbooloo mu bari te amuñu pësteef, amuñu solo, ñaar ñu doxal sax ñu doon ëpp solo. Ñun nag dañuy liggéey rek moo ñu fi indi. Waaw, ànd ak moom rek nag Mbàkke Balla, fépp foo xam ne woo nañu fa, joxe na fa ndigal, fas yéene nañ fa ànd ak moom liggéeyal ko comme ni mu ko bëggee. Waaw, bu lii paree ñu ngi xaar leneen nag, ndax matérielu sëriñ bi ren rek dañoo toog di xaar. Bu lii paree bu ñu wootee leneen tamit pare nañ pour ànd ak moom ci liggéeyal ko loolu fii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor. Kenn ku nekk war nga cee def saw ñaq, kenn ku nekk war nga cee def li nga xam ne mooy sa alal. Lépp loo xam ne ñu ngi koy soññee ci kër sëriñ bi, muy fii ba ci kër guy mbind génnee, kenn ku nekk war na cee def saw ñaq, war na cee def sa alal. Ab denc la rek, ëllëg yowmal xiyaam ñi mewut bor dafa am fay. Loo xam ne da ngay def bu ëllëg yowmal xiyaam ñu ne la am lii ab denc la, yaa ko fi defoon. Yaakaar naa gaal sax boo ko tegee ub ko ren ba déwén defoo ci dara, boo fa ubbee doo fekk dara. Waaye nag boo ko ubbee heure boo xëyee dugal cëb dërëm, bu déwénee boo dajee dañ ci fekk dara. Noonu la liggéeyal sëriñ bi demee. Waaw, soññi tamit waaw sama mbokk soxna yi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla amuñu lu dul xëyal ko baax ak gontul ko. Li ma leen di ñaax di ko dolli, di leen ko dolli, di ci jiital sama bopp mooy fonk tamit suñ borom kër yi, dégg seen ndigal bu baax, teg leen, gëm leen te xam ne ñoom tamit ñooñu boole ak sëriñ bi, ndax kenn amul fayu ki la boole ak sëriñ bi, te ñoom ñooñu boole ak sëriñ bi. War nañ leen a sant, waaye war nañoo sant tamit sëriñ bi, ndax bu ñu yolomalun toon tamit oyofaluñu tamit duñ mën a xuus ci biir liggéeyu sëriñ bi, ndax kenn ko nim la gisee rek noonu la lay jàppe. Ñoom tamit buñ doxul woon nekkuñu ak sëriñ bi ni ñu war a nekk ak moom, ñun ñii di seeni soxna duñ mën a nekk ak ni ñu war a nekk ak sëriñ bi. Kon li ñu war ñun mooy ànd ak ñoom ci déggal leen seeni ndigal. Oyofalal nañ ñu tamit yéen bi, ndax yolomal nañ ñun ba fépp fu ñu wootee ñoom ñu ànd ak ñun fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Kon dañ leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Mbokk soxna yi tamit ma leen sant di leen soññ bu baax, ànd bi rafet na lool, ndax mbooloo mooy doole. Ndax dañ ne sayu matt sax boo ko takkee, boo ca roccee benn rocce wàcce benn rek dana yolam, waaye buñ booloo ànd takk ba mu dëgër rek tego, boo booloo bokk fuñ tege tamit di nga xam ne lii mbokk mbooloo rek moo ko mën, moo ko man. Loo gis kenn di ko def rek mbooloo ko ko dàq. Kon ànd rek mooy dëgg, booloo mooy dëgg. Yàlla nañ suñu borom boole kàttanal ñu ba liñ ko yéene liggéeyal suñu borom defal ñu gudd fan ak wér, may ñu kàttan bañ man koo defee niñ ko bëggee. Di soññu sama mbokk soxna yi bu baax, am nañ pastéef, jàmbaar lañ tamit, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool, te am nañ pas-pas ak ngëm-ngëm bi tamit. Ndax nit ki boo koy liggéeyal te gëmoo ko daanaka doo ci jariñu, dañ koo gëm jiital di ko liggéeyal. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax yéen tamit ci seen jàmbaar, ndax wax dëgg ay jëwriñ yu mat jëwriñ ngeen tamit, ku neex a àndal ngeen, ndax ki ngay àndal mu lay woo ci liggéeyu Sëriñ Tuuba amoo fayam, te kañ ànd def lu baax wax dëgg metti na méttiwul. Ndax boo xoolee jamono la mag ñi doon def sax day mel ni ba léegi ñun jamono sensé na, war nañoo sant Yàlla bu baax, ndax yaakaar naa liggéeyu sëriñ bi ci toor àllarba la njëkkoon. Kon buñ demee di dem di dem di dem ba loolu yëpp wàcc ñu, mën naa ne lii sëriñ bi mën naa ne sax bu ñëwee ba di ko xëyal di ko gontul, comme ni ko Baye Abdou Aziz Ndiaye waxee woon. Ndax koo xam ne am na façon taalibe yu ne nag, bu ñëwee ba góorgóorlu ci gaaw jëfal ko, gaaw liggéeyal ko, jëfal ko, ndax buñ ko defalul dina am ñu koy defal, te ñooñee ñu ngi ci kër ga, ñun ak ñoom ñoo fa bokk nekk, xamuñu leen xamuñu ñu. Kon nañ ko gaaw jëfal, ku nekk ku baax loo ca def doyut, loo ko defal tamit doyut, ëllëg yowmal xiyaam dalay fay rek. Kon yàlla nañ dund ba ëllëg yowmal xiyaam mu jiitoo ni ci suñ kanam, ñu topp ci ginnaawam jëm janatu firdawsi. Yàlla bu suñu liggéey réer ci moom, waaye tamit fiñ ko yéenee eggale yàlla nañ suñu borom kàttanal bañ eggale ko foofu ci barke Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Am na benn taalif ma doon kii ci moom, doon ko wax ci moom ay jamono. Bismillahi maa ngi tàmbaleeti ci Yàlla mi ñu may bañu tal fekkeeti, di muslu ci saytaane mi xañeeti ak topp Yàlla ba bum ñu seet si. Di ñaanal Cheikh Aziz te mooy suñub sëriñ, mu gudd fante wér ak bépp sëriñ. Yàlla na romb it ati baayam ba ak wér ga ak kàttan ga ak baatin ba, te lépp lum digle ñu sax ca loola, te lépp lum tere ñu bàyyi loola. Te Yàlla bum gis ci ñun lu muy tere, te Yàlla bum ñuy soññ ci lim digle. Kon nañ jéem a sax ci topp Yàlla te mu wér, te boole ko gëm Cheikh Aziz te gëm gi wér. Koo xam ne si bëggul lu dul liggéeyal Seexul Xaddim ak ñi ko daan liggéeyal, lu mu am ci yoonu maamam la ko jëme, Taalibe yi ak ñi sax fi moom fa mu leen jëme mooy yoonu maamam ja di yoonu diine. Ku topp Cheikh Aziz na sax ci diine. Ku am ku mel ni Cheikh Aziz looy wutati lu dul ndigal lu bàyyi ko fi moom lu wuti. Subhaana rabbika, may ñaan fan wu gudd te wér ci barke Cheikh Moustapha Cheikh Aziz.